Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu war a jaamu. Noo ngi bal ak ñëpp te di leen bal ak, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla ñu bokk jégal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci xaqi employé yi nga xam ne moom la patron bi di jël, ñu di ko tudde surga. Lan mooy xaqi patron bi ak lan mooy xaqi surga bi? Léeg-léeg ngeen dégg réew mi ñu jekk-jekk benn bis, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci société yi ñu geraw, ñu ne leen lu tax ngeen di geraw, mu ne dañ ñoo fayu. Te doomu aadama nag, su fekkee daf lay liggéeyal, ngeen waxante charte yu wér, am na xaq yoo xam ne dox na seen diggante. Xaq yooyu jaam bi daf ko war a matal. Ca lislaam jox employé bi ay xaq yoo xam ne képp koo xam ne am nga surga yu ne liggéey, war ngaa xam xaq yooyu. Mbokk yi, ñu bàyyi xam ne liggéey, lislaam ci boppam daf koo jox mbir mu yaatu, ndax bokk na ci liy jagal àdduna mooy liggéey. Doomu aadama dafa war a boole ñaar: al ibada wal amal, mooy di jaamu Yàlla ngir këru àllaaxiraam, waaye di liggéey ngir këru àddunaam. Ñaar yooyu moo fi nekk, al ibadatu wal amal. Ci xam ngeen ne bu dee liggéey muy sàkk loo dunde wala sàkk loo nekk ci àdduna, bu ngeen demee ci mbindu Seexul Xadiim, léeg-léeg gaa yi di wax alxidma, Sëñ Tuubaa du ko tudde alxidma. Xidma mutasawwifuuna yi ñoo koy jëfandikoo, mooy kii defar nit. Waaye bu dee wërsëg bi ñuy sàkk, Sëñ Tuubaa tudde ko xidma. Talabul xalaal mooy sàkk lu dagan, iltisaamul xalaal, wut lu dagan, wala kasbul xalaal. Bu ngeen demee ci mbindi sëñ bi ci bari loolu la ko tuddee. Kon loolu jullit bu ci nekk war ngaa sàkk loo dundee. Ba tax ne métier lu baax la ci doomu aadama. Nit ki war naa mën a góorgóorlu ba am métier mu muy liggéey, moo xam day commerce, moo xam dafa nekk ci hôpital yi, ab médecin la wala kuy faj wala kuy garde la, moo xam ab ministre la, moo xam ci marché yi la nekk, moo xam ab tabaxkat la wala muy am maçon, moo xam ab baykat la, moo xam ab gardien la, moo xam lu mu mën a doon. Nit ki dafa war a am métier moo xam ne daf koy métier woo, ñu xam ne li muy métier. Moo waral yonent yi fi jaaroon yépp, yonent yi ci nekk ci bari, kenn ku ci nekk da nga amoon métier moo doon métier woo di ko liggéey. Bu ndikkee ci yonent Yàlla Aadama, xam ngeen ne ab baykat la woon. Yonent Yàlla Nuux ab ministre la woon. Yonent Yàlla Idris ab ñawkat la woon, ab tailleur la woon. Yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Luut, ñoom it bay lañ daan liggéeyee. Yonent Yàlla Saalix ak Daawuda, xam nga Saalix moom ab commerçant la woon, waaye Daawuda ab tëgg la woon, daf daan tëgg. Muusa ak Shuaybu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon nag seen liggéey mooy ay sàmmkat la woon. Yonent bi nit bokk ci daana sàmm ba noppi daana def commerce. Kon ku jomba liggéey amul. Ginnaaw yonent yi ñoo doon liggéey, kon ku jomba liggéey amul. Léeg-léeg nga gis nit daal man jomb na maa liggéey, jomb na maa def naan, déedéet, ku jomba liggéey ci kaw suuf amul. Yonent yi ñoo gën a tedd ñëpp te dañ daan liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku Yàlla bind moo la gën. Ca ab sàmmkat la, sàmmi na ñu di ko fay, commerce la boole ci. Ndax Xadija mi nga xam ne moo doon soxnaam, la waral mu denc soxnaam Xadija, Xadija daf koo gis, Xadija di bëri alal, yonent yi bëgg liggéey, mu di ko jox marchandise muy jaay. Kóolute gi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bénéfice bu bari bi mu am tax na Xadija demande Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu doon borom këram. Kon ku jomba liggéey amul. Su ko defee nag, muy tëgg bi, muy ñawkat bi, muy mécanicien bi, muy médecin bi, muy ku mën a doon, employé yi ngay jël ñu lay liggéeyal am nan àq ci yow. Bu leen def rek ay mbaam naan ay seen ay surga la. Léegi-léeg nga gis koo xam ne la muy daj ta patron bi, xàq ja sax patron du ko jox. Moo tax léeg-léegi nit boo koy jël muy liggéey, war ngeen a sàttante, al muslimuuna ala surutihim, war ngeen a sàttante sàtt yu leer yoo xam ne kenn ci yéen ñaar du lool. Ca métier.
Bu metti lay doon. Mbokk yi, lislaam dafa def liggéey muy lu nit ki war a sukkandiku ngir tedd, waaye mu def ko ci bokk ci yenn ci anwaaru jihaad, yenn ci jihaad yi, mu bokk ci yenn ci jihaad yi. Yonent bi sax ne nit bu génnee ngir liggéey, moo xam lu mu dundale doomam la, mi ngi ci fi sabilillah, bu ci faatoo mi ngi ci fi sabilillah. Moo xam ñaari waajuram yu màggat mu wute lu mu leen dundale la, bu ci faatoo foofu fi sabilillah. Moo xam ni dafa génn ngir wuti lu mu fegoo ba du laaji kenn, bu ci faatoo fi sabilillah. Waaye nag képp koo xam ne dangaa génn ngir wuti, ngir bëgg ñu ngistal képp tax nga génn wala puukarew, yaa ngi fi sabili seytaan. Kon la ngay def, da nga koy def ngir Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Seydina Umar ibn Xattaab nee na ak a neexoon Yàlla dogal bu may faatu ma faatu ci ñaari melo yii. Bu njëkk bi mooy ma doon mujaahid fi sabilillah, ne ci toolu xare, ñu rey ma ci biir xare ba, wala ma génn sax sama dàll di wuti lu ma dundal sama njaboot ba faatu fekk ma fa ma faatu. Nee na ñaari melokaan yi bëggoon naa suñu borom subhanahu wa taala rey ma ci ma Umar ibn Xattaab. Kon moo lay xamal ne doomu aadama bi ci boppam métier ak wuti lu mu dundee jomb ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dellu di moytandikuloo jaam bi mun a yegg ci na yasaar di talal loxoom rek. Al yadul ulya xayrun mina sufla, loxo bii joxe moo gën bii laaj. Bokk yi, ki ku gumbawu, laaj bi woo pattoo, amoon benn gàllankoor bu la tee mën a wuti métier wala wuti liggéey, waaye lu tala sa loxo rek, koo gis na ko may ma, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du jàmbaar. Al yadul ulya xayrun mina sufla, fexe ba bokk ca ñay joxe moo gën, moo gën nga toog di laaj. Aaya bi ñu jàngoon léegi, te suñu Borom wax ne maa séddale seen wërsëg ci àdduna ji ñu nekk, ma def ñenn ñi ñu kawe ñenn ñi, waaye nag nee def mu ko ngir kenn ku ci nekk am métier moo xam ne sa morom du ko am, nga mën a jariñu ci moom. Bu dee ñawkat nga am sa xiise dem mu ñawal la, mu jariñu ci yow, nga jariñu ci moom. Bu dee tëgg la, nga dem jox ko béy. Bu dee ràbb la, maanaam kuy ràbb ay sol, xam nga yonent Yàlla Ilias ab ràbbkat sol la woon, moom it nga dem jox ko mu ràbb la sori, kaza wa kaza. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa leen bind ba noppi séddale wërsëg yi. Suñu Borom moo xool ci Alquran, nahnu qasamna baynahum ma'iishatahum, maa ko def ku nag, waaye nag ma def ñenn ñii ci kaw, teg ñenn ñi ci kaw ñii, mooy ñi am ba noppi am ay surga yu leen di liggéeyal, ñu di leen fay, ñoom it ñu mën a dund ci loolu. Kon loolu ñu bàyyi xel ne ki nga xam ne patron la ba noppi yor ay surga, am na ci yenn liggéey yoo xam ne nit ki bu dee ba engagé ko, bëgg lu mu dundee tax, waaye léeg-léeg mu xool kattanam, xam ne li mënu ko. Yow ma ko jël nag, bàyyi wala xel loolu ci moom. Waaye dangay gis léeg-léeg patron yi di sonnal seen employé, di leen xas, di leen, léeg-léeg nga gis koo xam ne gone gu ndaw lay doon, Yàlla dénk ko wërsëg. Am na ñu koy liggéeyal ñoo xam ne morom yi baayam la, ñii ñoo ko mag, ñii morom yi magam la. Mais léeg-léeg gis ko mu gëdd ko wala mu ko baat bu ko naqari, kooku da koy muñ. Waaye xam na ne bu dul woon li ñu seq ñoom, ñoom suñu ko wax lii. Kon respect day bokk ci patron ak surgaam, respect war a am. Te ñu ngi koy gis ci place yu bare bare, ñu ngi ko ci gis. Nekk surga nag taxut a ñàkk fulla. Lu la jël jël ngay liggéey, bàyyi xel ne ki la jël nit la ngay nit. Da ngay liggéey mu di la fay. La ngeen sàttante kon nag na ma sëkk. Le premier, ñëw nag ma fay nangam, ñu d'accord, le premier boobu na la fay. Bu naan la nga xaaral ba le 5, xaaral ba le 2, déedéet. Le premier na la fay. Yonent bi saa sam ne dee leen jox nit ñi ngeen di liggéeyal seen àq balaa seen ñaq a fenn. Qabla an yajifa araqa la wax. Na ngeen di fay employé balaa seen ñaq a fenn. Liggéeyloo nit ki nag ba weer dee nga war koo fay, naan ko le premier rek, le 10 ak le 11, le premier ngeen diggante, soo ko defee yaa ngi ko yore àq. Ñu bàyyi ci xel loolu. Moo tax saa sa wax ne nit ki balaa ñaqam fenn na nga ko fay li nga xam ne moom nga koy liggéeyee. Suñu Borom wax na: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud, la ngeen fasante ci ay kàddu ak lu mën a doon, na ngeen ko sàmm. Bokk yi, jamono bii toll, gis nañ ne surga yu bari léeg-léeg ci Wala ñu liggéey ci gouvernement bi, dañuy toog 3 weer, 4 weer duñ leen fay, ñuy ñaxtu ak dimanche, léegi-léeg ñu jàpp leen sax tëj leen. Ña koy def ña ngay yore ak doomu aadama. Ki lay liggéeyal naw la la yow dafa wuti métier rek, Yàlla la jox wërsëg, jox ko wërsëg rek, mu dikk wut pour bëgg fu mu dunde, bu ko defa mbaam. Léeg-léeg gis patron yoo xam ne maanaam dàll bi leen jege sax du ko yëkkati, dañ naan ko kaay jox ñu dàll bi, te mënoon a jóg yëkkati dàll wa, te mënoon a jóg yëkkati dàll wa. Léeg-léeg ñu leen di teg loo xam ne bir na ne sa doom dina jur sax doo ko teg loolu. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel ne ab surga taxul a nekk mbaam, di liggéeyal doomu aadama taxul mu teg la mbaam. Yàllaa la jox mu bëgg fu mu dundee, teral tedd moom mu dikk ci yow nga di ko fay pay weer. Xàqam nga yore, xàqam nga yore. Kon da nga war a sàmm am-am jooju comme ni ko lislaam sàmm loo. Mooy loolu Yonent bi saa sallam wax rek, nee na kenn sëñ nit sëñ xañ nit àqam. Moo tax ne da ngeen di fay nit ñi njëkk seeni ñaq di fenn. A'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu. Xadis boobu Ibnu Maaja moo ko nettali. Mbokk yi, war na ci bépp jullit mu sàmmantey teggin ci diggante ci muy liggéeyal. Ku mën a doon lan santante ñoom ñaar ñu matal ko comme ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane. Waaye yow mi nga xam ne dañ lay liggéeyloo, métier ma nga am na doon mu mokk ak itqaan fil amal. Yonent bi saa sallam nee na bëgg na nit ku am métier, waaye métier mu mokk. Man na maa def mécanicien, am mécanicien la, bu la joxee oto doo xam noo koy lan moo ca paan, sa métier mokkul. Am ministre la, man na maa def lal, ab docteur la, man na maa nangam nangam. Léeg-léeg nga dégg ñu naan docteur sangam comme pikiir mu paralysé ak yu mel noonu. Kon métier bi ngay métier woo tamit, yoon bi sax bëgg nañ ci nga def ci itqaan, mooy nga dem ba mérito métier mi, mokkal ko lool ba nga xam ne yooyu mën nga métier mi. Moo waral Yàlla, yonent bi sax nee na suñu borom bëgg na jaam bu am métier. Inna Allaha yuhibbul abdal munharif. Yàlla bëgg na jaam bu am métier, jaam boo xam ne dañ lay xam ne kii métier bi yor di ko liggéey. Kon buñ yàccaara rek toog ne lépp dana baax, lépp dana baax, waaye Yàlla bëgg na tamit jaam bu yëngu di wuti de, su borom wàcce du jox kenn de. Inna Allaha rataba mulkuhu ala asbab. Yàlla nguuram gi daf koo teg ci ay sabab. Lu waaye bëgg da nga koy wuti. Boo bëggee xam-xam da ngay jàngi, soo bëggee alal da ngay nangoo sonn, dégg nga, soo bëggee leneen ak leneen, yoon wa ngay jaar ba am ko la ngay jaar. Waaye toog rek felankulaayu naan lépp dana baax, lépp dana baax, kañ ngay baax? Faaw nga jéem a yëngatu. Mbokk yi, kon nag muy ab sëriñ, muy ab donga, muy ku mën a doon, liggéey dalaa war. Liggéey moom ñëpp la war, sëriñ beeg, donga beeg, jigéen jeeg, ñëpp la, ñëpp la war. Ndax nit ki la muy teddee, ki la yàgg jox bu yàggee da lay jéppi, ki nga yàggee laaj bu yàggee mu lay jéppi. Diw dafa mën a laaj, moom li muy laaj dafa bari. Am na ci ñoo xam ne la ñuy def sax Yàlla taxul, dañuy jox doomu aadama bi Yàlla taxul, ndax bu leen doomu aadama boobu tooñoon benn bis ñu bàyyi loolu. Seydina Bakar def na ko. Seydina Bakar am na kum daan koo xam ne da ko daan jox, kooko benn bis mu merloo ko, Abubakar bañ koo jox. Ay wàcc ci Alxuraan ci kaw su borom ne ko ndax yow li nga doon def da nga koo def ngir Yàlla? Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuraa. Nit ki buy def def ngir Yàlla. Moo waral jamono ñuy toll, ku mën a am ci loolu yëngu ci dama yëngu fii. Ku mën a am jaay guro baax na, jaay sotti baax na, jaay daqaar baax na, jaay lu ne baax na, dama fexeel ba am loo dund rek. Ndax ku la yoreel sa njël ba léegi wax, ndax nit ñi bari defatuñ defatuñ ngir Yàlla. Ku la yoreel sa njël, ku la joxee benn yoon départ biir kër yi ñu nekk donc da ngay am sa mag wala sa mbokk wala sa rakk nga am tey jii amoo dépasse, ñaari dépasse bu joxee ba léegi wala sa waay de mënu ma laa yor, dama dama yor sa bopp. Ñu ngi koy gis si kër yi bare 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 bare. Kon nit bu bañee ko yor day am métier mu muy liggéey, jéem a am lu mu dundee. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo yonent yi gën a tedd ci kenn ku ci nekk daa am métier moo doon dundee. Ñu bàyyi xel loolu. Kon nag ki ngay liggéeyal tamit, ki lay liggéeyal, dikk waay bu ko lor, bul jàpp ne ab surga la, lu la neex def ko, lu la neex wax ko, déedéet. Léeg-léeg nga teg ko liggéey yoo xam ne liggéey yu metti lay doon, dégg nga. Léeg-léeg nit bu ngeen di liggéey da ngeen sartante, xam nga nit ku wàcc ba noppi nga mandat ko 1000 francs wala 500 francs, mu wér na ko balaa àgg këram du ci mën a jënd sëriñ bu xëy du ci mën a ndékki. Al muslimuna ala shurutihim. Léeg-léeg nit liggéey loo xam ne la nga koy mandat wér na li mu liggéey fayoo ko. Kon bala ngaa demee ci place bi liggéey, bul wax mandat de, déedéet, nan sartante weer nangam.
D'accord ci koy kàddu, waaye boo wàccee ma mandat la rek, ku koy def wóorul. Bu lay mandat bañal, da ngay sartante ci wir, ndax bu la yàggee mandat bi toll boole mandat bu dafa wóor, parce que mandat 1000 francs, 2000, 3000 yooyu mënut a yor kër. Da ngeen di sartante weeru dee mu jox la dara. Loolu gën ab suba ci bi na la jox ak xam bu mu la teg ay yu yoo xam ne yu diis la, na ko xool ci boppam, xool ko ci njabootam, wala mu xool ko ci doomam. Léeg-léeg ne da ngay gis ko xam ne ab jàngoro lañ topp ci place, lan koy def yu métti métti digg lay doon, te àq la ko jox. Àq yooyu bu ëllëgee tamit des koy fayee di ko bàyyi leen xel loolu. Yàlla na Yàlla boole tawfiq al tashir. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa ma dhalika alallahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Amin.